Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Bawal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi sëñ Ibrahima mi ci bunt bi doon ubbi jotaay bi ak mboolem kilifa yi ci biir yépp. Di am mbégte lool di delsi di àndawaat ak yéen, di delsi di ànd ak yéen ci suñu jotaay bi di Mahattaat fi Xayaati Yatim. Ñuy leeral téere bi nga xam ne moo tudd Mahattaat fi Xayaati Yatim, muy ay jaar-jaar ci dund ab jirim. Suñu sëriñ ustaaz docteur Mouhamed Ahmad Lo xafisahullah wa raahu bind ko, di ci leeral lenn ci ay jaar-jaaram, waaye itam di leeralaale jaar-jaari yeneeni nit yoo xam ne ñoom ak moom ñoo bokk wenn yoon wi ñu jaar. Niñ ko yàggee wax, muy téereb jarbu waaye téereb mboor. Téere bi itam yimma yokk yimmee jàngkat bi ak soññ ko, loolu moo tax ñu di ko jéem di leeral. Nee na bi dogal boobu daanoo, jirim bi daal di bég lool, amaat ak féex, amaat kontaante boo xam ne mënu ko melal sax, ndax mbokkam moomu, mbokkum saxiixam moomu di soxna Mbeen, nga xam ne mënees naa wax ne moom rek la dese léegi ci ñi ko gënoon yéega ci kaw suuf. Kon aajoo na lool mën a dend ak moom ngir mu defal ko, waaye itam ngir ñu mën a bokk njàqare yi nga xam ne moo leen dal ci seen maam ak seen waajur wu jigéen woowu wàññeeku. Waaye itam mën na continuer di waxtaan ak fàttalente jaar-jaar yi seen waajur yooyu. Waaye itam yitte woon na lool moom jirim bi xam itam dëgg-dëgg kan mooy waajuram wu jigéen ak yan coono ak i jafe-jafe la jànkonteel ca kër waajuram bu góor sëñ Ahmed Lo Issa ca Tawfeex. Waaye itam ngir soxna Mbeen xibaar ko waajuram wu góor kàddu yi nga xamee ne moom la mujj ci kaw suuf, te mooy gërëm ak a sant ak a tagg seen waajur wu jigéen woowu ci ndongu gi mu nangoo loon borom këram ak déggal ko, waaye itam sonn lool ci di ko liggéeyal. Yooyu yëpp jirim bi aajowoon na xam ko, ndax waajuram wu jigéen daawul yegg ak moom ci yooyu yëpp. Ci lim daan faral di wax ak moom rek mooy ci baayam ak njàmbaaraam ak wegu gi mu wegu woon, doonoon ko am fulla ku ñépp jox cër. Waaye daawul waxtaan ak moom ci boppam, moom waajuram wu jigéen, aw doxalinam ak wu nekkinam foofu ca kër waajuram bu góor. Ci noonu kon la jirim bi génne dëkk boobu nga xam ne mooy Ndaamuk Janub, ginnaaw bi nga xamee ne def na fa lu xaw a jege 10 at, war a nag dem, Yàlla rek xam fa mu jëm, nu mu fay nekke ak lan moo doon ak mujjam. Waaye xam ne ne génn googu mu génn Ndaam moom lu am solo la ci moom, moo gën itam mu desoon fa, ndax dëkk la boobu daanaka la ëpp ca lam ràññee ko woon ma ngay commencé di ruus, muy yittewoo alxuraan ak xam-xam ak ay kilifa ya nga xam ne ñoo doonoon cëslaayu dëkk ba ci nit ñi jox leen cër. Ginnaaw loolu lépp ma ngay ruus, kon mel na ne génn googu aw yiw la ci moom. Loolu sax daa bokk ci taxaw gi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala taxaw na ko jirim bi ak yor yi mbiram, comme ni nga xamee ne feeñ na ci mboolem ay jaar-jaaram. Dañuy gis ne loxo borom bi subhaanahu wa taala moo nekk ci di ko taxaw ak yor ay mbiram ak di ko dëgëral fu mu mën a nekk. Beneen bi mooy teel naa tàggatu ak manantoo ko jéemantu nag di liggéey Liggéey yu metti yi nga xamee ne moo tasaaroo woon ci jamono jooju. Ca loolu li muy jur mooy teel a mën a muñ, teel a dëgër, mën a jaamaarloo ak mbir yu jafe yu metti ya. Loolu tamit leneen lu mu fa jàng la. Ñeenteel ba mooy jàng na fa itam teel a bëggu njàmbaar ak bëgg waaw góor, bëgg itam ak yëkkatiku, sori lépp loo xam ne ak yées la, waaye itam ak deltu gannaaw la. Juróomeel ba mooy jàng na fa itam teel a bëgg jongante ak rawante ci lépp lu mën di doon, lépp lu mu dugg rek day cay bëgg am ngañaay, waaye du bëgg mukk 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 am ca ak sooy ba ak des ginnaaw ci lépp lu mën a doon. Juróom-benneel ba mooy ci diggante boobu ci la jàng itam bañ tooñ ak ci ku mën a jëm, doonte sax jëmul ci moom, waaye tooñ ci boppam doon loo xam ne lu bañu la ci bakkanu jirim bi. Juróom-ñaareel ba mooy teel a ñeme dëgg ak nag di ko wax saa yu ko waree wax, bañ caa ragal kenn, waxee ko itam na mu nekk, doonte sax dëgg ga day dal ci kawam. Juróom-ñetteel ba mooy nee na yëg na ne ci diggante boobu ci takk wi, maanaam formé boobu ñu ko formé foofu, yëg na ci ne koo xam ne du jéggal ku ko tooñ, maanaam daal koo xam ne ku ko tooñ ñaare day bëgg a fayu. Loolu yëg na ne melo la woo xam ne wala jikko la joo xam ne gis na ne mi ngi woon ci moom, donte jikko jooju wala melo woowu mëneesu ko melal ne melo wu baax la, mëneesu donte mëneesu di wax tamit melo wu bon la, waaye gis na ne loolu moom topp na ko diir bu yàgg, def na kem kàttan itam ngir mu deñ. Gis na ne donte lu bari deñ na ca, waaye des na. Waaye loolu lépp nag maanaam bëgg fay googu ci ku ko tooñ, fekku ci nag ki nga xam ne da ko tooñ ba pare jéggalu ko, kooku moom da koy daal di jéggal fa saasa. Te loolu mooy jikkob jullit. Juróom-ñeenteel ba mooy yëglu na itam ne diggante boobu mu nekk ci dëkk boobu, jëlee na fa nag ne dëgg-dëgg nit ngir mu mën a sottal dara mënta ñàkk mu nekk ci biiru mbooloo ñu ànd liggéey ko ba mu sotti. Te mooy li ñu tudd rek alxayaatu li ci aljamaaiya, maanaam lépp lees di def mbooloo àndandoo ko, surtout loo xam ne daa aju ci liggéey bu lislaam baa ci liggéey bu àdduna. Nee na loolu tamit fa la ko tàmmee, fa la ca tàggatoo. Fukkeel ba mooy yëg na ne ci diggante boobu yëg na ne kat moom mi ngi askanoo nekk ci njaboot goo xam ne njaboot gu cosaanu la, maanaam mi ngi askanoo ci askan woo xam ne askan wu cosaanu la, waaye itam askan woo xam ne am na démb ju sori, askan joo xam ne nit ñi jox nañ ko yi daraja, warmaal leen itam ci mbooleem ñeneen xeet wala yeneen askan yi ko wër. Gis nañ ne askan woowu bokk na ca askan yi nga xam ne daa bokk ca askan yu kawe ya nga xam ne nit ñi dañ leen warmaal di leen yëkkati. Nee na loolu sax xaw na koo jural ak yëg boppam ak di kawe kawelu ci yeneen askan ya. Nee na loolu nag doonte doon na ca doonoon na loo xam ne lu melowoo la, waaye mujj na sant Yàlla bi ko ci Yàlla génnee ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla xéwale na ko mu xam xéwalu Alxuraan wa sunna, xam itam ni Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam woo nit ñi ci ne nit ñëpp ñoo yem fa Yàlla, nit ñëpp ñoo bokk leen cosaan, ka gën ci ñoom rek mooy ka nga xamee ne moo gën a tedd fa Yàlla, ka gën a déggal Yàlla nangul ko rek, kooku mooy ka gën. Waaye nag ak ngëneel moom nekkul ci aw askan, nekkul itam ci deret. Bokk na ca bind yooyu nga xam ne itam gis na ne mi ngi ko fàggoo foofu ci daara ja mooy teel naa nag ñeme gàddu responsabilité, mën a teel a tàmm demal boppam, tàmm sax jiite. Ndax niñ ko xamee ci daara yooyu léeg-léeg boo fa tanee bari na yooyu dañ la cay jiital. Loolu day tax ndongali teel a ñeme responsabilité, teel a nangu ñeme itam kilifteef, waaye itam doon koo xam ne ku tàmm gàddu ay responsabilité lay doon. Fukkeel ba ak ñaar mooy yëg na ne foofa itam teel na faa jànge weg mag ak itam yërëm gone, te loolu itam jikkoy lislaam la. Waaye itam jànge na fa itam waxiin ci ne nit ku nekk, muy mag muy gone muy sa moroom, naka ngay wax ak moom, waxiin woo xam ne wu yell lay doon ci ki ngay waxal. Loolu itam yëg na ne fa la ko jànge. Waaye itam jànge na fa nag ne dëgg-dëgg ndekk dunduk àdduna gi pour nit dund ko na mu ware mënta ñàkk mu sàlloo ak yett yi, ca mooy xam-xam, waaye itam liggéey ak jaamu borom subhaanahu wa taala. Ñett yooyu bu ko nit ki sàlloowul ak nekkam ci kaw suuf du gën nam war a gëne, bal du mel sax nam war a mel, te itam du fa mën a am dund gu neex. Fukkeel ba ak juróom ba ca mujj ci tomb yooyu mooy gis na diggante boobu mu nekk foofu daal nag ci la fàggoo moom jirim bi, ci la fàggoo maanaam aw nekkin wala doxalin woo xam ne tax na mu am taxawaay ci wàllu yaramam, yaram woo xam ne wu mucc ayib la, yaram woo xam ne wu dëgër la, yaram woo xam ne itam dana mën a dékk yu bare bare. Gis ne foofu lañ ko formé, foofu itam fa la ko amee, fa la ko tàggatoo. Kon loolu mooy bind yi nga xam ne moom lañ bëggoon a indi, bind bi nga xam ne moom lañ bëggoon a indi kon ci jataayu tey bi. Ñoo taxaw foofu ba ëllëg ak jàmm ci beneenu jataay. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Nee na ginnaaw bi nga xamee ne kon ni ma ko waxee léegi, def na ci dëkk boobu lu jege 10 at, 8 jàpp 9 ci ay at, muy tënk yenn ci ay jikko ak yariin yoo xam ne fàggu na ko foofu ca daara jooju di daara Ndaamu Janub, ci jàngalekatam bu mag boobu, sëñ daaraam boobu di sëñ Mor Aminata Lo, doonoon kilifa gu mag a mag ci dëkk boobu. Mu ne bokk na ca njariñ yooyu wala jikko yooyu ak xeetu yar yooyu nga xam ne fàgg na ko fa, mooy teel na fàggu ak wakiilu ci boromam subhaanahu wa taala, wéeru ci moom, sukkandiku ci moom, xam ne Yàlla rek moo yor njariñ di jariñe, waaye itam moom rek mooy jañale loraange. Ndax xamees na moos ne jamono jooju niiwaana lool, wala sax xawul woon a mën a nekk xale bu juddu lu may ne danga koy takkal ay boggalde, ay téere gi, ndomba gi, ay galana ki yaxak ak pettaaw ak yu ni demee. Waaye moom Yàlla musal na ko ci loolu, ndax sëñ daaraam boobu di sëñ Moor, moom ak waajuram ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne daal yooyu nga xamee ne yées baaxoo la ci mbooloo yooyu, maanaam ci société boobu, ca mooy xeetu muslaay yooyu nga xam ne ay takkal lay doon ak yu ni demee, ñu ne daal moom buñ ko ci takkal leen, nañ ko bàyyeeku rek boroomam bi ko bind. Bu dee ne mu continuer dund mooy li gën, Yàlla dana ko dundal. Bu dee ne itam daa war a teel a dellu itam, lu soob boroomam mu def ko. Ci noonu kon la mucc ci loolu nga xamee ne feebar bu tisaaroo woon, nga xam ne ñàkk na ñàkk néewaana kon xale bu ci mucc te mooy takk ay boggalde. Ñaareel bi mooy teel na faa jànge takkaayoo muñ, waaye itam Mën na teel a dékku ay mettit ak jafe-jafe, ndax xale boo xam ne daa juddu mës a gis baayam, xàmmewul baayam, bi nga xamee ne dem na ba am 10 at jàpp 15 at, ña ko gën a jege ci mbindeef yi mu gënoon leen a taq, ñoom ñu bëggoon ko lool, yërëmoon ko, daa ko yittewoo, sonne ko lool, ñoom ñëpp Yàlla jël leen ba ñu jeex, jël baayu taxam nga xam ne mooy sëñ daaraam, jël itam maamam, yàggut dara mu jaaral waajuram mu jigéen, nga xam ne daanaka mënees naa wax ne desewul kenn lenn ci kaw suuf ku dul boroomam subhaanahu wa taala. Moom mi ko fekk mu doon ab jirim, mu fat ko, yittewoo ko, taxawu ko ba mu day ni mu day. Kon loolu itam ak muñ ak teel a dékku ay mettit ak jafe-jafe yoo xam ne jàng na ko ci diggante boobu. Kon ginnaaw nuyoo boobu ak laltaay li, dañuy daal di ñëw rek ci bindub tay bi bu soobee Yàlla. Ñu ngi taxawoon ci faatuk wala noppaluk soxna si, te mooy waajur jirim bi, soxna Fatima Sey wala soxna Fatima Mbàkke ci comme ni mu gën a siiwee. Ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ci yaari ay bis ginnaaw xew-xew bu rëy boobu, bu tiis bu metti boobu, soxna Mbeen xam ne mooy mag ci jirim bi, di magum mbokkum xarom mu bokkal ndey ak baay, ginnaaw ñaari ay bis nag daal ne dogu ci delluwaat Tuuba, ndax daanaka gan ña ñëwoon doon jaal seeka defal ci njaboot gi ñépp dellu nañ, moom fi mu ci gënoon a jege moo fa desoon. Waaye nag bi mu amee yaari ay bis, borom këram di sëñ Maxtaar Sugg sàkku ci moom ngir mu delluwaat Tuuba ànd ak jenn doom ji nga xam ne moom la ko Yàlla dénkagul, muy doon xale bu tooy xépp nga xam ne amagul am at, te mooy Ahmad Sugg, suñu kilifa sëñ Ahmad Sugg la. Ci noonu kan mu mel ne jirim bi mi ngi yëg nag, mi ngi tàmbalee yëg ak wéet ak met naqaru tàqali ko ak mboolem ñu ko jege woon, ndax ñi ko jege woon ci ay waajuram ak maamam yépp dem nañ. Mbokkam mu jigéen mi nga xam ne moom la ànduloon ñëw ci xew wa daan day tàggoo ngir nag delluwaat moom itam. Nee na ci noonu sëñ Cheikh Lo nga xam ne mooy xalifa waajuram sëñ Ahmad Luysa daa di woolu ndaje mu yàkkamti, moom ak sëñ Xasan Lo mi nga xamee ne mooy ki wuutu bàyyi taxam jàngalekatam bu njëkk sëñ Moor, sëñ daaraam bu njëkk, sëñ Xasan bi nga xamee ne mooy doomam wuutu ko ca daara ja, moom ak sëñ Cheikh ñoo tëju ak soxna Mbeen. Lu may ne sëñ Daam Lo, ku ñu wax sëñ Daam Lo ba tey di mbokk ci jirim bi, moo leen ñeenteel. Ci lañ waxtaan waxtaan wu gudd boo xam ne ñoom rekk ñoo ko teewee. Ginnaaw bi sëñ Cheikh Lo daal di génn ci ndaje moomu, daal di woo jirim bi na ko daal far naa jël dogal nga ànd ak soxna Mbeen dem Tuuba, nga nekkani fa diirub nga mottali sa àlliwoo ci Alxuraan ji, daal di dellusiwaat ci nu mu gën a gaawee ci sa dëkku waajur bi, ci sa kër waajur. Kon ci noonu la jirim bi war a nag daal di ànd ak soxna Mbeen ngir dellu Tuuba.